Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu ñu toog si jotaay bi yëpp te di leen ziar te di leen baal àq, di tuub bu baax ci kàddu yi, ñoo ngi jégalu bu baax, di wax ne kàddu yi ñuy jàllale di bëgg sët yëpp wala.
Dégloo leen, dégloo leen waaye, dégloo leen waay.
Képp koo xam ne sëtu Mamour Diop la wala famille Mamour Diop ñoo tax ñu yëkkati kàddu yi, di wax ne bés bi tey bu ngeen gisee baas yi fi nekk wala sées wala rajo, ay sëtu Mamour Diop ñoo luyee bagage yëpp. Du doomi Mamour Diop, du kenn, ay sëtu Mamour Diop ñoo taxawal baas yi, indi fi sées yi, luyee rajo yi. Kon xaalis boobu jigéewul ci kenn kuréel ñun sët yi. Kon dañoo bëgg bu déwénee incha Allah, tey lañ ko bëgg a commencé, bu déwénee lu ëpp lii ñu taxawalaat ko. Kon loolu famille Mamour Diop yëpp lañ koy yóbbante, ndax dañoo ubbi groupe boo xam ne pour liggéeyal Mamour Diop moo ko tax a jóg. Kon dañoo bëggoon képp koo xam ne sët nga wala sëtaat, am na groupe bu ñu ubbi, bu ñu jógee fii ñi daje, ñu jëlante suñu numéro, ñu dugal leen ci kër gi ngir bu ëllëgee lii mën a taxawaat. Lii nag du doomi Mamour Diop moo ko taxawal de, baas yi ay sëtam la ba ci sëtaat. Kon dañoo bëgg képp koo xam ne ci sët nga ci Mamour Diop nga jox ñu sa numéro, ñu dugal la ci liggéey bi.
Bu déwénee lu ëpp lii ñu mën ko fee taxawal, incha allahu taala. Ñu ngi jégalu bu baax a baax.